Ci barkeb ku tedd ki. Ñuy nuyu ñëpp, di ubbil jotaay bi jëwrin yi nga xam ni ñoog Sëriñ Modou Fall ñoo bokk kër gu ñuy liggéeyale Sëriñ Touba. Mu ànd ak bokki taalibe mi di waa daayira Mafatihul Bichri bu Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Mu mel ni sunu jëwrin mi ngi fi, muy vice président yi daayira bi di jëwrin Mamor Diop ak Sëriñ Xaadim Silla ak mbooleem membre yi nga xam ne ñu ngi ci waa daayira Mafatihul Bichri bu sëriñ bi. Ñuy ñaan nag ñu ànd ak déglu, ñu jox kàddu gi jëwriñ Sëriñ Xaadim Silla. Bu jeexee ñu jox sunu jëwriñ Sëriñ Mor Fall. Bu Sëriñ Mor noppee nag ñu jël kàddu gi jox ko sëriñ bi, mu yëkkati ay kàddoom, bàyyi leen ngeen wéyal jotaay bi. Kon ñu maase ñépp ñi nekk ci biir kër gi nañ génn déglu kàddu yi, ndax jotaay bi kat jotaayu tawféex la, jotaayu ñaan la. Kon képp koo xam ne jotaay bi moo la fi indi rek, da ngay génn ci baas bi boole ko ak déglu. Kon ñuy jox kàddu gi jëwriñ Sëriñ Xaadim Silla bokk ci daayira Mafatihul Bichri. Kon jëwriñ Sëriñ Xaadim, bismillah.
Ak jotaay bi Serigne Xaadim Ibnu Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, di ñaan sunu borom mu defal ko kéemaanu dund. Noonu lañ koy ñaanale waajuram wu tedd wa Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, waaye di ko ñaanal alxalifatal am bi tarixatil muridiya Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Muntaxal Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér, ba naal yi nga xam ne waajuram yu tedd yi ak magam yu baax yi yenn ko nañ ko ci kawam mu àggale ko te naal ay naali boppam te àggale te ñu ànd ko moom ci barkeb Cheikhul Khadim. Ni ko jëwriñ Serigne Moussa waxee rek, noonu la ñuy sofe suñuy kàddu ci fi mu ko sose, muy sunu mbokkum taalibe, muy kenn ci daayira Mafatihul Bichri, di defal waajuram ak ñaan, wax ko sëriñ bi muy Sëriñ Modou Fall. Bi mu ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi ne ko wax ko sa bokki bopp, te mooy dongay Mafatihul Bichri yi nga xam ne ñoom nga bokkaloon di liggéeyal Sëriñ Touba ci sama kilifteef. Bi mu leen ko waxee it, mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira Touba bi ci njiitul jëwriñ Sëriñ Mbay, jox na digal Sëriñ Moor mi nga xam ne moo topp ci moom mu dajale leen, ñu xëy yendu si fi ànd ak ñoom liggéey bi ba waxtu wii. Waaye buñ ci yemoon rek mel na ni mën naa am lu cay xaw a xocc, waaye sëriñ bi ku ne xam na yitteem, ku ne xam na ak tënkoom, ku ne xam na it ñàkk bum ñàkk jot, waaye teewut fu ab taalibeem nekk wala kum doon sa jëwriñ, ndax moom dafay wax ne diw maay jëwriñam, waaye du wax ne diw sama taalibe. Waaye képp kum doon sa jëwriñ ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi, lépp loo nekk dana la ca fekk. Bu dee lu baax mu soññ la ca, ñaanal la ca, dimbali la ca. Bu dee safaan mu génn la ca ca teel, moom noonu lay doxee. Waaye loolu yemalewu ko ci njabootu boppam gi, waaye ci njabootu Sëriñ Tuubaa gépp la ko lawal. Kon doxinu sëriñ bi moom ñi ngi seedeel mbokki taalibe yi fi teew yépp, ndax bari na ci ñoom ay daayira Sëriñ Saliou ak ay soppey Sëriñ Saliou, te moom mi ku ne xam na ne Sëriñ Saliou yi léppam, ba ci daayira Bichri bi Sëriñ Saliou moo ko joxoon tur wi. Kon ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi te dëkk ci quartier bi, nañu maase xam ne sëriñ bi ñun ñii di taalibeem ak yéen ñi ko gis tey ak ñi koy gis suba ak ñi koy gannaaw suba ñëpp a ci yam. Moom nekkalu fi kenn ku du Sëriñ Touba. Képp ku am ci moom yitte, fii mu toog nii boo ko fi fekkee Yitte jooja bu dee lu ne ci loxoom day daal di saafaraw, bu dee feneen la nekkit mu woo la fa nga fekk ko fa mu saafaraw, ndax loolu moo diw doxinam. Ñi ngi seedeel mbooloo mi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bi ñëpp ak ñi fi toogul tey dégg suñu kàddu daal ne Sëriñ Xaadim Ibnu Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, Sëriñ Touba mi ñu ko tudde moo ko tax a jóg. Moom dong dong lay topp, moom lay roy, moom la bàyyi xel, moom la teg bëtam. Ñun ñii di wuyoo njabootam te matuñu ko, xam nañ ci dara ci aw doxinam ak waxinam ak lépp li nga xamante ne bii mi ngi koy liggéey ci Touba gii ak li ko wër ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba. Ñun nag li ñu ci gëm te xam ko te doyloo ko te fonk ko te wóolu ko te yaakaar ko mooy xam ne rek bokk na ci ñi dëggal kàddu Serigne Touba yam doon waxe naan suriyatan tahibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa ta tahidu. Kon lool yi mooy li ñu mën a seedeel mbokki taalibe yi nga xam ne daje nañoo ak ñoom ci liggéey bi dañ jóge ci ay bërëb yu fasantikoo. Bu dee Mafatihul Bichri nag ak li ko wër mooy daayira bi moom Serigne Modou Fall membre la ci, di membre bu ci am solo lool lool lool, ndax kuréelu xasida gii ak gone yi nga xam ne ñooy ànd di liggéey liggéey bi, bi mu génnee ci seen biir ci saayir yàggul, ca biir kër ga la ne woon di jàng ak di tërbiyow ba sëriñ bi soppil ko liggéey mu ne fële ca sow. Waaye li muy génn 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 ci ëttub sëriñ bi wala li muy génn génn ci fi ñu wooyee kër sëriñ bi, teewul fu mën a nekk sëriñ bi la fa nekkal, te loolu xam nañ ci lu wér. Kon buñ toogee te danañ ko ko seedeel, ndax fépp fu mën a dem ab yaram ak ab taalibeem wane na ne ñëpp danañ maase xam ko bàyyi ko xel. Waaye saa boo ko laajee rek mu ne man waa kër sëriñ Souhaïbou laa, sëriñ Xaadim mooy sama jëwriñ. Loola di ndam ci sëriñ bi, di ndam ci ñun bokki taalibe yi nga xam ne ñooy bokk ak moom jotaay bi di ànd ak moom liggéey bi. Sëriñ bi teew na, te bu sëriñ bi teewee ndigal moo ñu yëkkati, waaye mënuñoo yëkkati genn kàddu ci kanamam. Ñu ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp, di ñaan suñu borom suñu waajur wi nga xam ne moom la ñuy ñaanal, Yàlla na suñu borom jotale ko ci ñaan yi ci barkeb Cheikhul Khadim, Yàlla na ko fa mu nekk gënal fuuf fuuf fii mu jóge. Liñ ko fi ñaanal lépp Yàlla na ko suñu borom jotale. Tawil lanaa hum lanaa shaay lanaa badanan wa hab lanaa rusqa wa tawfiqa yàllaahu.
Ba lépp li mu yéenee liggéeyal maam mu matale ko ci barkeb xasaayid yi. Ñu ngi siyaar mboolem ñi fi toog ñëpp. Kàddu yi nag xam naa ne mën naa bañ a gudd. Dañuy sant sëriñ bi bu baax, sëñ Xaadim ñu ngi lay sant di la ñaanal bu baax gën a yàgg te gën a wér ak mboolem jabar gi nga àndal liggéey bi yëpp. Di wax ne bis bi sabab bi lenn rek moo ko waral, muy di ci fàttaliku suñuy waajur, di santaale maam Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag ba nga xam ne lu waaye am ci taalibe bi moom la ci moom la ko royee. Di ci delloo njukkal nag sëriñ Massamba mooy sababu bis bi, waaye li ko jiitu muy waxtu wañ ko njëkkee taxawal sunu maam ji nga xam si nii nuñ mel mooma luñ am mooma, mënuñoo wax ci moom ndax lu nekk ci moom ñun moo ko ci def, moo sababoon bis bi ñu ko ci doon waa ñaanal, doon ko ci fàttaliku, di ko booleeg suñu waajur Sëriñ Modou Fall. Bis di dox ba mu yàgg ñu am yëg-yëgu nag sant maam Cheikh Ibra, ndax ku jëriñu ci yoon war nga koo sant. Waaw, ñu dugal ko ci di ci njukkal Sëriñ Massamba, loolu mooy sababu bis bi. Di wax ñu fàttali ko leen baax di leen ñaanal muy soxna Wala Ndiaye ak maam Cheikh Khoule ak Serigne Modou Fall. Di sàkkuwaat ci murid yëpp ñu ñaanalal ma leen, suñ borom doon leen yërmaane fa ñu nekk te leeral fa ñu nekk, ñu yàgg leen a ñaanal. Sabab bi loolu dong la woon, am lu ci tàbbiwaan nag muy suñu waajur woo xam ne mi ngi dëkkoon fii ñu den doon kër, ñu koy wax Yacine Ndiaye, nga xam ne sëriñ bi dafa doon bi mu wàccee ba léegi chaque le 20 décembre dañ koy ñaanal ak njabootam. Tey bis bi tombee ñu dugal lépp ci biir loola, waaye nag loolu doonul lu neen, ndax bi ma njëkkee taxawal bis bi di ko ci fàttaliku mooy ki ma fi njëkk a fekk jox moom ñeent fukk ne ma jëndee ko suukar def ko ci café gi, muy soxna soxna ñu ci boole muy Yacine Ndiaye. Kon nag Yàlla na ko barkeb sëriñ bi fekk foofu mu nekk, barkeb xasaayid yi. Ginnaaw bu loolu jàllee, Moodu mi nga xam ne si suñu rakk la, di suñu lépp, mën naa ne mooy suñu lépp, di suñu rakk, di nit koo xam ne si nii maam du seen teewaay bi moo tax ma di ko wax, ndax man jaralu ma wax lu amut. Borom Tuubaa képp laa koy seedeel, bu nekkoon ci leneen li noonu laa koy wax wala ma maandu ci. Ku ma gërëm la de, te Sëñ Tuubaa rekk tax nag, ndax la ma bëgg ca la nekk, muy jëfe ndigal, nekkul ci luñ koy tere sax bañ ko koy tere. Mën naa ne nii mu gone noonu la màggee, tey dara ñoru ko lu dul lu baax. Moo tax mën naa la werante sax mosuñu ko def maak moom, te kóolute gi ma am ci moom, bu ma laajoon am million ma jox ko ko barke Sëñ Tuubaa, ndax bu ma ko laajoon tey bu ñu bu subaa ma jox bu subaa dina ma ko jox. Loolu nag dañ koy sant sëriñ bi, ndax moo ko def ci moom, moo ko def ci moom, ñoo ngi ko koy sante bu baax a baax, ndax lépp ci moom, lu lépp lu nekk ci moom la sëriñ bi la. Moom it mu dooloo sëriñ bi lool, ndax léppam sëriñ bi la. Mën naa ne la ñaari baat yoo wax ak moom, bu ñettee mu dugal ci sëriñ bi.
Waaye nag moo yey, ndax ko amul luñ leen da nga koy fonk. Ni ma koy wax sama ñaa leen njébbal du ay caaxaan, kenn du ko foye. Jël sa yaakaar joxe ko fa fenn, dañ sa bakkan nga joxe, da nga faa war a gar. Ne diw laa yaakaar ba jërul la dara, yaa ngi nax sa bopp. Moom nag nekkul ci loolu. Ni ma koy waxee ñi ma bokkal sax dafa naan leen sëriñ bi nga xam ne moom nga yaakaar waroo koo yemale ak dara. Mi ngi mel ne julli farata ak naafila. Farata gi mooy fa nga yaakaar jokk fa di fa liggéeyal sëriñ bi, kooku da nga ko war a fullaal faydaal ko. Nun nag foofu lañ nekk, te moom it foofu la nekk, moo tax ñu mën a def ak moom. Donte kenn gënul nag, waaye tàgg boo gis dafa am jàppal diw, te moom nag dañ koo féete woo te duñu ci góobe gar, donte ñëpp a baax nag. Noo ngi sant nag ñi ñu ko séqal ñëpp, mooy suñuy rakk, muy Maguette Fall mi nga xam moo topp ci man, Mouhamed Fall ak Sëñ Modou mi ak mbooleem tuut tànk yi. Di sant suñuy waajur yi nga xam ne ñoo nekkal ci kër gi, muy suñuy tànta, ndax bis bi taxawaay bu mag am nañ ko ci, bàyyiwuñ dara, lépp luñ ci war a def nañ ko ci, ak suñuy rakk yi nga xam ne ñoo bokk ndey ak bokk baay. Dara lañ suñu xaalis bu takkoo takku ñëw jox ma ko, tey ma ko joxee damaa tiit sax, mën naa ne daanaka lépp lu yëm ci bis yëpp ñoo ko def. Ñoo ngi leen ñaanal bu baax, sëriñ bi gën leen teg loxo, dëbb leen kattan ba lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ngeen amee ko nu kawe njort ci barkeem xasaay bi. Ginnaaw ba loolu jàllee nag sëriñ bi damay sàkk tamit ak ñaan bu baax sama mbokki taalibe yi nga xam si ni maam ñooy waa Xidmatul Xadim ak waa daara ëttu waxtaane borom Tuubaa, xam si yitte yëpp mooy wax ci màggu ku baax ki, amuñu ji leen yitte. Nga ñaan leen bu baax ñu gën a yàgg te gën a wér, seenu bëgg di gën a yokk ci ko baax ki borom bu mu weex mee, ndax moom képp la ñu bëgg, moom képp la ñu gëm, moom képp la ñu tiitaroo, te wallaahi loolu moo boole ak ñoom. Loolu nag bëgg naa nga ñaan bu baax ñu gën cee yàgg te sax ci dàkk, dara bañ leen cee génne, ñu dëgër ci këcc barkeeb xasaay yi. Ñoo ngi jégalu bu baax di ñaan kàddu yi lépp si nga def koy jariñ ci barkeeb waq di dafa waaye jël si na daamoo fii xidmati wa abduhum.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di ci jiital kilifa gi yegg si léegi, tamit kilifa jotaay bi, te ak njabootam woote lii, te buñ nag njabootam fu njabootu Sëriñ Tuubaa nekk rek, ka fa mag kay jëwriñam moom moo fay kilifa ga. Kon nag Mbàkke, ñu ngi lay jox cër bi la Yàlla jox bu baax, di la xamal ne bëgg nañ ci ñëw gi ñëw ci sa kër, ñu gis ci ñoom ak taalibe ak bëgg Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Massamba. Di jox cërit suñu waajur boobu nga àndal di magum murit, ñu koy ñaanal bu baax Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ànd bii leen Yàlla boole te muy lu yàgg, tàmbalee ko ci kilifa ya, mu yàgg ànd ak yow, ngeen yàgg ànd liggéeyal Serigne Touba ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Massamba. La ca des nag mu mel ne nun fu ñu teew lañu fay yóbbu mooy li fay yóbbu taalibe yëpp, ndax ay taalibe lañu. Xañ na sant yi nag moo diis te barkeel, ndax ki ñuy tudd di ñu tudd muy Serigne Touba. Moo tax buñ ne Mbàkke rek ñëpp daañu siggiwaat xool, ndax Mbàkke ji, Mbàkke jooji nag moo waral xaj na cër yooyu yëpp. Mu mel ne tey waxtaan wi damay jàpp ne suñu jàmbaar ji Serigne Touba Xaadimu Rasuul mën nañ ko bañ a tudd, jëru ko, ndax daa am rakk ju mat sëkk rakk sës ci moom rëkk te mos koo rëkk, muy Cheikh Massamba. Ñu ngi jàkkaarloog moom nii, mat sëkk Serigne Touba, mat sëkk Sëñ Mor Anta Sali, bokk ak Serigne bi lépp. Bokk ak Serigne bi lépp, nangul ko lépp, waaye féete ko fépp. Kon Serigne Mor wax Ni ko Sëriñ Mor waxee noonu rek la demee. Ñun ñëpp taalibe Sëriñ Massamba lañ, ndax mbir mu nekk ca mujj ak la ca mujj faaw mu am ci barke ba. Te Sëñ Massamba daa mujj ci biir njabootu Sëriñ Mor Anta Sali, waaye daa mujj ci rek ci sëriñ bi, ci bokk ak sëñ bi, daa mujj ci sëñ bi ci saahir ak baatin. Kon Sëñ Massamba Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Mu mel ne bu ñuy wër royukaay ñun jamono jii, buñ ci jëlee rek ay melokaan yi meloon yi ni Sëñ Massamba meloon ak Sëñ Tuubaa, doy na sëkk ci nit ak ay nit ak doomi baayam, ngir ngeen xam ko baatu doomi baay. Li tax ñuy jëfandikoo ko nag mooy ngir nit ñi mën a xame xam liñ bëgg a wax ci wolof ba mu leer. Doomi baay joo xamante ni yéen a bokki ndey te waajuram wu jigéen gënul sa waajur wu jigéen, waaye mën nangu dogal bi Yàlla dogal ci sa waajur wu jigéen, nangu dogal bi Yàlla dogal ci yow, loolu nit ku gëm Yàlla dëgg moo ko man. Kon Sëriñ Tuubaa dafa baax. Sëriñ Tuubaa kenn la, loolu kenn waxatu ko. Loolu mooy jër jant baa ngi ne kaay leen xool ko. Sëñ Massamba dafa baax, kenn la, kenn xoolatu. Waajuru Sëñ Massamba muy waajuram wu jigéen dafa daan wéet di deyaaleeg boroomam di wax ne kii man kii nga man la kii ma Yàlla booleel tam soqi koo ci man, bu naree mooy magam ji ay kàddoom, Yàlla moo ko Yàlla moyale. Jigéen juy ñaan loolu ngir sa doom ci magam nag, loolu jafe jamono ji jafe na loolu. Lépp bu dañ naan Yàlla na gën, Yàlla na sama doom ji gën doomi diw, déedéet. Loolu mooy Sëñ Tuubaa ak ñi ma àndaloon. Sëñ Tuubaa kenn la, Sëñ Tuubaa lenn la. Kon ñun ñuy toog fii tey ñu jox ñu cër ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, wallaahi al-aziim liggéey bi doonuñu ci dara, suñu yoon nekku ci. Te bu ñu xefee te góorgóorluwuñu wala ñu yaafus, da nga gis taalibe bu taxaw fee di dimbali sëriñ mu leer nañ ci àdduna ji te yabal xeyam ñëw. Ndax nit bu dee daf laa yaakaar jox la boppam àdduna ak alaxira, mu wóor la ne yow mi wax àdduna ak alaxira mënula fa sa bopp dara, te yow mi sant Mbàkke yaa fa gën a tiit gën faa ragal, te mënoo fa dara, xamoo fa dara, ndax ku ne xam nga sa bopp. Kenn rek nga fa wóolu muy Yàlla ak Ahmadul Xadim. Sëñ bi nag daana wax ne suñ borom may na ma loo xamante nii bu murid yëpp faatoon da woon benn bés, jiboo gi ma jiboo sama borom may na ma ñoom ñëpp ci benn bés mais wenn waxtu ma lijjanteendoo leen. Ki Yàlla may loolu nag, képp ku ko yaakaar la la war mooy góorgóorlu ci siraatal mustaqim, góorgóorlu ci neen daan doxe. Sëñ Tuubaa dafa naw la woon ay bokkam. Sëñ Masamba mii tey nga xam mooy borom jotaay bi, mat sëkk Sëriñ Tuubaa, waaye mat sëkk nitu Yàlla, doon borom baatin. Ndax sëñ bi moom ku doonul borom baatin mënoo koo nangul, ndax sëñ bi moom sëñ bi la rek. Ku Yàlla xamalul boppam dëgg mënoo nangul kan mooy sëñ bi. Kon ku nangul sëñ bi rek bokk ak moom ba noppi xam nga ni borom baatin la. Sëñ bi waxoon ko ni néew ma ñi ma bokkal yaa ci gën, waaye man Ahmadul Xadim Masamba yaa ma ci gërëm, muy sëñ Masamba. Mu ne ko ndax ñaar daf maa dab ci yow. Benn, bëgg gi ma bëgg Alxuraan suñ borom def ko ci sama deret, gis naa ne ba may war ku ma gën a bëgg Alxuraan yëpp laay jël. Beneen bi ci teguwaat, mu ne ko mboolem li ma bokkal yow la ma ci Sëriñ Moor jàkkaarloog man ci saaxir ne ma dégg naa la ko. Beneen bi ci teguwaat mooy ñeewanti naa la ndax xamoo Sëriñ Moor muy suñu waajur man nga xam, waaye man mi nga xam dinaa wuutu waajur ci yow, dinaa wuutu mag ci yow, dinaa wuutu rakk ci yow. Kon Yàlla ñu Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa, Yàlla ñu Yàlla fayal Sëriñ Masamba. Sëriñ bi ñoo ngi lay jox cër bu baax a baax a baax a baax a baax.
Di feddali waat ne li ñu bokk ñoo ko bokk te mënuñu koo séddoo, te wóor na ne li ci sa maam def muy sëñ Massamba, rawatina sëñ Mahmoudan, sëñ Mahmoudan rek doy na sëkk. Sëñ Mahmoudan, sëñ Abdou Lahad daan wax ne néew ma du ma juum, waaye saa yu ma juumee nañ woy sëñ Mahmoudan te xam ne juum loo waale naa la, ndax duma laalu kaas te waxtaanuma ko sëñ Mahmoudan. Sëñ Souhaïbou rakki sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu, weeru koor daawul dugg bala moo naafila day wooyi sëñ Mahmoudan, mu doon wéttalam sëñ Mahmoudan. Kon sëñ Massamba kenn waxaale wu ko, danga naan ñoñ sëñ Massamba boog nga andiwaat sëñ Modou May. Damel ne waa nga sëñ Massamba koo ci indi tudd ko, mën nga cee wax ci lu bëree bëree bëri bu bët set. Kon tey jotaay bi sëñ Massamba moo ko moom, moom fépp sax, waaye tey fii moo ko raw. Sëñ Moussa daana wax ne Modou May de yaakaar naa ne li ma am ci sëñ Tuubaa man amu ko ci. Jur dong la sëñ bi am ci man, waaye am na ci sëñ bi loo xam ne amu ko ci. Mu ne ko sëñ bi wax na ko lu mu ma waxut, defal na ko lu mu ma defalul. Sëñ bi Moussa moo ko sëñ du baax yi ñoo bokk ndey ak baay. Man naa jël jigéen ñu baree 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 bari macha allah ci njaboot gi ñoo xamante ni buñ ci doon wax fii la ñuy fanaan. Di ñaanal sëñ Mor Anta Sali mi nga xamante ni tey, wala sëriñ Mor Jaara mi nga xamante ni tey tur woo ko ci jox mu jël, muy sëñ Maam Mor Masamba. Yàlla na ko fa Yàlla yàggal, Yàlla na ko fa Yàlla wéral, ba naal yi mu naan liggéeyal Sëriñ Touba ji si kër Cheikh Massamba mu def ci lu kawe njort. La ca des nag suñu waxtaan mooy sant sëñ Mor mii di kilifa gi, di ko ñaanal bu baax, di ko seeral kilifaam gii di wasilaam, di seeral sëriñ bi ne ko noo ngi lay xamal ne murit saadax dëgg ngi nii muy sëñ Mor, taalibe sëriñ Tuubaa dëgg ngi nii muy sëñ Mor, te mënu la nekk murit saadax te nekkuloo jullit xàqan. Kon jikko yi nga xamante nii moom la ñuy naw ci doomu aadama ba tax ñu di ko gën a léeg nit naa diw moo gën nit, jikko yooyu ñu ngi lay seeral ne Mbàkke Bàlla gis nañ ko ci sa taalibe bii. Te jikko yooyu kat la Sëriñ Tuubaa taggee woon Yonent bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, jikko yooyu it la ñu taggee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa askan bi mu bokk ñi ko bokk bari na, am na sax ñoo xamante ni bokkuñ ci yoon wi te askan wi ci lañ bokk, waaye Yonent bi taggee ko woon ci askan, ci jikko lañ ko taggee woon, waaye rawatina Sëriñ Tuubaa. Wal xalqa faaxa xuluqa kal xalqi wal tusallim xad kaana sa tawassuti fil xaddi jaadi sultati walam yakun bil mufrati walam yakun bi aati kaana yatuulu kulla man kaana yatuulu kulla man ma saxon fi kulli zaman wa kaana waasi'an hatan yadhaku bi tabassumi. Kon Sëñ Tuubaa li mu wax ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam lépp weesuwul mooy jikko yi ak jëmm ji. Kon nag nun ginnaaw sëñ bi moo mën a wàccee boppam, torox lu suufee tuuti, xam ne sëñ bi du yonent, doomu aadama la ba doomu aadama sàkk, mun nangu ne kii mooy ngën ji mi dem, nangul ko ko wax ci moom lii. Wax ak man waraa jooju leeral lépp xalxan waxul xan saxara wal mislu xan talam yira wala yira fi mi. Dama naan gis bul xulóob rek boo ko jëlee di ko càmbar bayit par bayit, bayit wu ci nekk doy na sëkk waxtaane ko ci baas bi. Kon jikko yooyu nag Sëñ Tuubaa wax ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ne nekkoon na jëmm joo xamante ni képp ko maaseel jamono, Sëñ Tuubaa nee na Mustafa sallallahu alayhi wasallam moo la gën. Képp ku maaseel jamono nee na bu dee ci jëmm nii moo la ko dàqale, bu dee ci jëf moo la ko gënle, bu dee ci wax moo la ko gën a matle. Kon jikko yooyu lu am solo la. Jikko dañ koy xeeb, waaye jikko lu am solo la. Jikko yooyu danga laa gis ci sëñ Mor mii di taalibe sëñ Masamba.
Kon nag yal na la Yàlla lafal cat. Mbaax gi doy na ci sëkki mi misaal mi rek mooy bi ngay wax, wax ji dafa gàtt, waaye bi mu gàttee ba noppi lépp da nga ko tëkkaat ci say rek ak say sëriñ, jëloo ci dara ak sa mbokki taalibe. Te li la ci gën a ñor benn baat la taman gis naa ko muy lan, nag ma nañ ñu ñaanal lan mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy xidma ngir jëmmi sa Ahmadul Xadim. Ku jël sa bopp nag fàtte ko ngir ji sa moroomam taalibe, Sëñ Tuubaa moo lay téyel sa lépp te du la fàtte ci dara. Kon na nga dalal sa xel, na nga rafet njort. Lii mënoon nga ko woote leneen mbaa leneen nekk ci sa xel ndax ndaw nga, waaye lii sa xel dem nga woote ak ñaan, nit ñi yor ay xasida di durus, jàng alxuraanul karim ci baas bi, di sikkar, di tudd Yàlla, di tuubaat, delloo suñ bopp suñ borom, di ñaanal ñi nga xam te ne ñooy suñu kilifa di jiituñu. Loolu day tiyaaba la joo xamante ni bu la ko Yàlla fay yàgg ñi ngi ko bokkal doo ko rëccu. Te wax naa la ko daaw, junj naa la ko fii boobu waxtaan wi tàmbaleegul. Te bàyyi ma sa yar kan mat na ci seere, nee naa ko lii muy def mosuma gis ndaw lu koy def ba noppi di ko rëccu. Loolu nag lii day wane ne rek xel mën naa dal, njort mën naa rafet, ndax mbir moo gis muy dox tamit mbirum diine te ndaw ñi ëpp ca, ku am gis-gis dara ci basiira sa xel war naa dal ci ne lii ëllëgam ci kaw rek la jëm. La ca desaat muy ci dem lii rek lañ ko deseel, muy fàttaliku ko. Wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Bu fekkente ni nag ku faatu ñu fàtte la, te am na ñoo xamante ni seeni bàyyi nelaw na bu yàgg jëm leen ñu fàttali duñ ko ñaanal sax. Misaal bi ma ci joxe tey, ñun ñii sant Mbàkke, Sëñ Tuubaa nekkal ñu fekk Sëñ Masamba ak Maam Cheikh Anta ak Sëñ Mor Jaara, danañu romb seeni barab te Mbàkke lañ sant de, di dund ci seen barke, luñ leen fàttaliku sax ci ay lixlaas. Te loolu wér na ma man, leer na ma. Te bu doon dund ñu bëgg a daw rang di xëccoo di ku ne na maa gën a jege sëriñ bi. Kon lii nga def nii, ah man de dal na sama xel, man de naw naa la ci te maa ngi la ciy ñaanal. Yaag sa rakk yi nga àndal yépp ak mboolem dawaayir yi nga xamante ni ñoo ñëw ci jokk si ci lii te dara taxul dul Sëñ Tuubaa. Kon yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla sàmm. Lañ fañ tey daaneele nag muy lii xaajale diggante sëriñ akub taalibe. Day mel ni dañ naan sëriñ bi ne taalibe bi, mu mel ne ñaar te du ñaar, lenn la. Ndax Cheikh Mahamadul Fadal, Sëñ Tuubaa daa woote ngir waxtaane, ñu waxtaane luy doxal liggéey bi ba jumaa ji mën a ñëw, ngir ëllëgu jumaa ji. Sëñ Fallu moom daw ne daga ko ci biir taalibe yi ne taalibe yi ci laa bokk. Kon bu ak taalibe dara bu ci dara sikkoon mbaa neexut mbaa amutu mucc, Sëñ Fallu du ci dugg. Nga tuddaat fii maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, ma dégg nga wax ko. Sëñ Fallu ne li Sëñ Tuubaa def ci moom di néew moom mën naa ko, néew ma dinaa ko def, waaye dinaa ko defal lu ko kenn defalul. Daal di woote jumaa ji ci ginnaaw Sëñ Moussa 1945. Sëñ Fallu ku sonn la, ku daj li mu war a daj la. Mën naa ne 45 ba 48 ba 50 ba 52 Sëñ Fallu mënut a def dara ci jumaa ji, dara, ndax réew mi neexul, dara rek mënu ko cee def. Kon mel ni lépp lu mu ci defaat 55 56 ba 58 ca la commencé doon jéem a def. Ne naa xaar li Sëñ Moussa doon def ma mottali ko. Mu taroon ci moom lool. Moo tax lu Sëñ Fallu am rek muñ moo ko waral. Sëñ Moussa ma da nga waxoon na ko sa sëriñ, neewoon na ko dana metti de ci njëlbeen gi, da nga wéetit ci njëlbeen gi, waaye saa yow wéetoo wéttalikool Yàlla ak sa baay. Saa yooyu wéetit na nga fàttaliku la la Sëñ Tuubaa daan wax. Soo ko defee rek bis dana ñëw da nga wéttaliku bañ la jël la wétt la doo xam nooy def. Moo tax le 7 juin 1963 bi Sëñ Fallu di julli jumaa ji, mbooloo mi fees lool, njiitum réew mi ñëw ci jamono jooju. Defe naa ne kon bisu keroog Lii ngay wax muy sëñ Massamba moom mi nga xam mooy rekk Sëriñ Tuubaa, lam gisoon ba wax ko sëñ Fallu, sëñ Fallu gis na ko. Sëñ Fallu lu mu ci njëkk a wax nañ ne kaamil bi mu ci njëkk jàngilu ci bis boobu dañ nañ ci ñaanal sëñ Massamba Yàlla yërëm ko te Yàlla dimbali ko, yàggal ko fi, waaye Yàlla wéral ko. Daa deewaat ñu ne ko ah yàggal ko fi nga wax de, ñu ndax sëñ Massamba 45 la dina soriwul 40 45 soriwul foofu. Sëñ Fallu daan yàggal ko fi, mu ne daa mel ne daa dem waaye demul, ndax li ma daan wax maa ngi koy gis te biig dong gis naa bii dong gis naa ko. Mu ne waat bi ko ubbi na nga dëgër fit te na nga ànd ak la na nga ànd ak sa xam-xam bi la sa bàyyi boole loolu. Sëñ Fallu nee na fit woowee ci laa àndal ba bi ñu ubbee jumaa ji, nee na wër na ci biir mag ñi ñu jiite jumaa ji ñu bari, mu mel ne waxtu wu nekk ba ko jiite dana am ngant dana am. Sëñ Fallu jiite na ci jumaa ji lu mu gàtt gàtt 200 ajjuma ak 29. Doo koo jox sëñ Buso Yilimaan.
Dugal kër Alxuraan. Nee ko jërëjëf Mbacke. Nee na xolam seet na guy. Yal na Yàlla def la mag, def la mag mu barkeel, am fan bu gudd lool te wér lool. Naan Yàlla buy sëdd dara sa gannaaw. Barke Seex Mbacke, barke Seex Masamba. Nee na jërëjëf Mbacke. Nee na daal mooy ay kàddoom. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Yàlla ngeen fi yàgg lool te wér Mbacke. Yéen ñëpp ngeen nangu ñaan tey wax amiin. Ci sëñ bi nee na Cheikh Mahmoud daa wax naan ku la gën a jege Sëñ Tuubaa moo la gën. Kon nag sëñ bi dafa ñaan. Bisimilah.
Sëñ bi daal xam naa ne dafa baax rek.
Amiin. Amiin. Amiin.